Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Serge Malo di akub enseignant chercheur yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di fësal, daal di wax que ne kii di Donald Trump du nitu jàmm waaye nitu xay la, te lu koy daal di firndeel moom mooy que ne kooku lépp lu tàkk ci àdduna bi moom moo ko daal di taal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Serge Malo ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bi di Ousmane Sonko kàddoom yooyee mu daal di yëkkati waru ko woon a daal di yëkkati, ndax ne kookee premier ministre la, du président de la république, te warta daal di wax ci ay relation diplomatique yuy jaar ci diggante réew ak réew. Waaye tamit ne kàddu yooyu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati amalul benn njëriñ réewu Sénégal, waaye ne dina daal di mettre en danger sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy dund Amérique tey seen lim daal di toll ci 1900, te ne ñu ëpp si ñooñee amuñu ay papiers yu régulier, ndax ne 70% yépp amuñu ay papiers. Nee nag kii di Ousmane Sonko, sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy dund Amérique ñooñu ñoo na ma daal di dund conséquence yi nga xam ne kàddoom yi na mën na koo daal di jur. Ne tamit kii di Ousmane Sonko bu fekkee ne souverainiste ba muy daal di oote mu ngi ci moom, nee na daal di jël alal bi nga xam ne moom la Amérique di dimbalee Sénégal mu daal di koy jébbal waa Amérique. Ne kii di Ousmane Sonko na daal di jël 235,1 millions de dollars yi nga xam ne moom la Amérique jël daal di koy jébbal réewu Sénégal, daal di ko koy dimbalee ci atum 2024. Waaye tamit ne na daal di dàq ci réewu Sénégal USAID bi nga xam ne dañ ko fay daal di samp pour santé ak éducation, te ne ñooñee ci atum 2024 daal di nañuy jébbal réewu Sénégal ci lu tolloog 131,4 millions de dollars. Waaye tamit ne gouvernance départementale bu Amérique ci atum 2024 daal dinay jébbal réewu Sénégal ci lu tolloog 92,1 milliards de dollars, daal di ko koy jàppale ngir développement am. Nee tamit xaalis boobee Ousmane Sonko bu fekkee ne souverainiste la, na ko jël daal di koy jébbalaat waa Amérique. Waaye tamit ne Corps de la paix daal dinay jébbal réewu Sénégal ci lu tolloog 6,07 milliards de dollars, te ne li ni mel dañ koo daal di amal ngir daal di dimbale éducation ak développement wu réewu Sénégal. Nee nag kii di Ousmane Sonko bu fekkee ne souverainiste bi nga xam ne moom lay daal di oote ci réewu Sénégal moom la, na daal di jël xaalis boobee tamit daal di koy jébbal waa Amérique. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement réewu Sénégal moom moo gën a soxla fopp réewu Amérique, te ne li ni mel moom moo sabab kii di Ousmane Sonko bu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci diggante ñaari réew yi, mu war a xalaat bu baax a baax conséquences yi nga xam ne mun naa sànq yeneen sénégalais yu nekkul ci réew mi.